Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen ngi ci Bawol Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi, kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Mbokki nag, tey dama bëgg a wax ci Samba Ka, muy ab tiktokeur moom ngeen jàkkaarlool nii. Te am ñu bari ñuy wax ne Samba Ka yoon teg na ko loxo ginnaaw ay saaga yu mu saaga premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Ci laa bëgg ñëw indi ci ay leeral. Waaye mbokk yi, balay booba rek maa ngi jéggalu sunu mbokku internautes yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci Bawol Info TV, ci wax ji nga xam ne maa ngi koy wax ci Samba Ka, muy tiktokeur bi ngeen jàkkaar lool. Li tax ma si jéggalu mooy damaa jàpp ne Sénégal jamono jii am na lu am solo loo xam ne ak lu yitteel askan wi, loo xam ne si lañ gën a war di concentré wu di ci wax, ka di xëy di wax ci mbiri Samba Ka. Waaye dafa am rek ay leeral yoo xam ne moom lañ si bëgg a indi, ndax ñun bu ngeen seetloo bariwul lu ñuy wax ci cas yu mel nii. Li ñuy faral di ëpp lu ñuy wax mooy ci réew mi, alalu réew mi, ni ñu yoree réew mi. Waaye mbokk yi, Samba Ka mi dafa am ñu bari ñu doon wax naan Samba Ka yoon teg na ko loxo ginnaaw saaga yi mu saaga premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Waaye mbokk yi, dinaa leen indil tamit ay vidéo yi Samba Ka, waaye nag du nekk ay vidéo yoo xam ne daf ciy saaga, ndax vidéo yi ñuy saaga man duma ko partager. Waaye vidéo yi muy waxee, yi muy jéggaloo, xeet yu demee noonu. Mais Samba Ka tamit dinaa ñëw ak yéen ci biñ ko arrêté bi muy sàcc, biñ ko tëjee ba niñ ko gracier. Mbokki nag, Samba Ka, xool naa compte TikTok am tey jii ci samedi ji 19 avril 2025. Bi ma xoolee TikTok am 9h22, gis naa mu publier benn vidéo boo xam ne 10 minutes la am. Maa ngi xool compte TikTok am 9h22, gis mu publier benn vidéo boo xam ne vidéo bi def na 10 minutes tey ci samedi ji, muy wax ne moom kenn jàpp ko, mu siy leeral ne kenn arrêté wu ko, kenn jàpp ko, jéggalu na. Vidéo yi ma leen di tegal, bu ngeen xoolee vidéo bi ci mujj, vidéo bi mu mujj te mu toog ci benn xar, vidéo boobu la. Maanaam ci gàttal moom confirmé na ne kenn jàpp ko ndax jéggalu na. Loolu aussi si laa bëgg a ñëw, ndax Samba Ka moom dañ ko arrêté woon. Moo tax Sénégal léeg-léeg nit dafay def njombe, def giraawaali, def tooxi doona, rusloo say mbokk, sonal say mbokk ci ay ñaawteef yoo def, ñu jàpp la dugal la ci kasu bi. Ñu jàpp ne buñ la bàyyee boo génnee da ngay soppeeku, waaye da ngay génn gën a ñàkk jom. Loolu nag moo dal Samba Ka mii. Waaye nag lépp nag presse sub Sénégal dañ si am part de responsabilité, ndax Samba Ka fii la taxaw naan rang rang, amul lenn lu mu wax lu am solo ci réew mi wala luy doxal réew mi wala lu amal njariñ société bi, lu dul nekk ci TikTokam naan rang rang. Presse sub Sénégal di ko interviewé ci ay quotidiens yu mag ak di ko invité ci ay rajo yu mag ak ay télévision. Loolu ñi mu sànk bëri na, ñi mu sànk bëri na, ndax am na ñoo xam ne bu ñu demee ba xaw a siiw tuuti, comme ni ñu koy waxee, ndax Sénégal siiw fi dafa yomb, da ngay ñàkk xam-xam di wax waxi dof, ñu jekk-jekk def la nit ku célèbre, nit ñi tàmbali di la woo, mën nga faa jóge sax dugg ci ay tooxi doona ak ay giraawaali. Samba Ka mi daf fi doon sàcc, ñu arrêté ko, jàpp ko. Biñ ko àttee, ñoo ngi ko àttee ci fi nga xam ne mooy tribunalu, ñoo ngi ko àttee février 2023, ñoo ngi ko àttee Ci tribunal grande instance bu Louga. Ñu tëjoon ko lu toll ci 2 ati kaso yu muy tëdd ak amende bu toll ci 20 000 francs. Amende bu toll ci 20 000 francs, ñu tëjoon ko 2 ati kaso. Moom lañ ko tëjoon. Moom Samba Ka, li ñu ko doon toppee mooy lu jëm ci wàllum luubal alal, maanaam sàcc alalu jàmbur, loolu lañ ko doon toppee. Ndax xam ngeen ne Samba Ka bi muy luubal dafa am ay vidéo, ay caméra de surveillance yoo xam ne ñoo ko doon filmer ci boutique de transfert yi nga xam ne fa la doon dugg. Waaw, moom Samba Ka moomu nag, mbokk yi, biñ ko tëjee noonu ci kaso bi, dañ ko gracier, ndax moom sàmm la, dëkk fi ñuy wax Afe Jolof. Moom Samba nag, biñ ko tëjee 2 ati kaso, dañ ko gracier ci tabaski bale weesu. Président Bassirou Diomaye Faye moo ko gracier, moo gracier ki nga xam ne tey mooy Samba, ginnaaw bi ñu ko tëjee 2 ati kaso, amande ko 20 000 francs. Waaw, léegi nag mbokk yi, moom Samba Ka dafa def benn vidéo ci compte TikTok am, saaga premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, comme ni ko ñu bari di ko defee. Ñenn ñi dara fekk leen ci, ñenn ñi dara du leen ci fekk, te loolu aussi mooy dëgg. Ousmane Sonko moom dafa mel ni dafa am ñu jox autorisation pour ñu koy xas wala di koy saaga te dara du leen ci fekk, muy loo xam ne nag Sénégal yu bari ñoo ngi koy ñaawlu. Samba Ka vidéo am la def ouvertement ci compte Facebook am, compte TikTok am, saaga Ousmane Sonko ba xolam sedd. Ci diggante bi mu defaat beneen vidéo ne maa ngi jéggalu li ma doon def, maanaam bës laa si bëggoon, ndax bi ma génnee ci kaso bi damay def ay vidéo presque kenn du commenté. Te pourtant bi muy jéggalu supprimer wut jamono jooju vidéo bi nga xam ne ci la doon saaga Ousmane Sonko. Bu dee supprimer na ko, dernier moment la koy supprimer, waaye bi muy jéggaluwaat di def vidéo fa la ko bàyyee. Xanaa li ngay wax bu dee ñor na la te bëggoo bës nga supprimer ko, doo ko taxaw ne damay jéggalu. Waaye def vidéo boobu di saaga ci boppam moo warutoon bay jéggalu di ci am. Te yomb na trop nga taxaw saaga doom waajuru jàmbur, taxaw ne maa ngi jéggalu. Mais beneen bi mooy Samba Ka fan la ay mbokkam nekk? Loolu ab laaj la, ndax damaa jàpp ne xale bu mel ni Samba di wax loo xam ne amul bopp amul genn, bu paasee la saaga yi mu doon saaga, ay mbokkam bàyyi kooku téléphone am muy dugal ci compte TikTok am, ñuy koy bàyyi muy wax ak a bàyyi. Loolu jàpp naa ne ay mbokkam war nañoo jóg si moom wala nangu li nga xam ne tey moom mooy téléphone bi. Samba nag moom ci vidéo yi nga xam ne moom laa leen bëgg a tegal te di si jéggalu, Samba nee na moom comédien la boo xam ne yàgg naa bégal askanu Sénégal. Nee na kenn arrêté wu ko, nee na tamit ma ngi jéggalu moom Samba. Moom Samba Ka. Xam ngeen ne nag Sénégal moom niñ lay ajee noonu lañ lay ajee. Te li gën a bon aussi mooy xewi. Te Samba mi warutoon a xew bay xewi. Warutoon a xew bay xewi. Mais nag Sénégal, xew Sénégal jekk-jekk ñu yëkkati nit moo nekk loo xam ne dafa yomb lool fii ci Sénégal. Moo tax war nañu xoolaat mbir yi bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ñu tegal leen vidéo yi nga xam ne Samba defaat na ko, moom Samba Ka, tiktoker bi nga xam ne tey yëkkati na ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Mbokk yi, ñu tegal leen vidéo bi.
Dama xam politicien. Waaw, politiciens yi dama leen a xam.
Waaw, xaw ma ñiy bees ñi nag, waaye ñi nekkoon fi kam, parce que tey kolal tey man waroon naa romb fii, daje naa kilifa bu ne ñu ngi may seetaan, liñ ma dig buñ ma ko joxoon yëpp yu bari duma si dugg sax xëy. Waaw, ña ma dig, dig nañ ma visa, dig nañ ma lu ne, dig nañ ma yëgal avion, dig nañ ma lu ne, waaye dara. Waaw, waaye terul nag Yàlla boole na ma ñoom, parce que am naa si ko xam ne suñ monsieur le maire gàcc ngaalaam, gis naa taxawaayam, du tere ma bàyyi leen. Waaw, maanaam li ma leen bëgg wax ne man nit kese la, juum naa. Waaw, si wàllu premier ministre. Ñaari vidéo laa dese di leen wax ne loolu est-ce que nekkul ne ku jógee kaso rek ñu bëgg la xoole benn bët tim, loolu day metti. Maanaam du question, xam nga tey am na ñu bari ñu wax ah kii de lim ñàkkoon moom moo ko metti. Waaw, mais man may doomi aadama kese comme ñëpp, dama warul ñàkk, dama warul man mënu ñàkk. Man ñaata borom alal ñoo ñàkk fii? Waaw, mais man may kan? Man simple nit la, simple doomi aadama kese. Dama wax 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 pour sama baat bi dee, du xol bu jeex, du dara, parce que man Yàlla moo ma sàkk. Gëm naa ne man Yàlla mooy suma buur, moom mooy suma lépp. Lum nomma si man rek dana ko def, parce que jiitu na jiit dafa jiitu suma judd. Waaw, kon na ngeen koolaat yéen ñii dem wax naa dem waxal lu ñaaw yépp, wallahi war ngeen koolaat seen bopp. Yàlla xam na loolu, Yàlla xam na ne de li may dund bu ngeen ko xamoon, waaye bëgguma wax pour nit ñi suma noon yi di gën a am luñ bëgg si man. Waaw, donc amoon nañ luñ bëgg si man benn, waaye bii yoon dinaa xaru ma bañ. Waaw, man nag di leen wax rek, man nit kese laa. Waaw, bu ngeen ma bëggee da ngeen may bëgg si samay njuumte, bëgg ma samay ñàkk juum, bëgg ma sama jëm, bëgg ma samay kàddu. Waaw, waaye fekkee ne Samba bu fu mu ñëw rek ñu koole sa jala de bo lay la ndek day opéré de nangam nangam. Waaye léegi man kon lan laay njëriñ si société bi? Kon kay man dinaa toog rek lu ma neex man it ma koy wax, loolu rek la de, waaye du dara, du xol bu jeex, du dara, parce que TikTok li ma si doon am am naa ko ba pare. Waaw, loolu passé na. Waaw, gis nga bàyyi naa nit ñi wax ba sonn, mënoon naa def vidéo depuis boobu, waaye duma ko def. Dama leen bàyyi rek nga xamal ne Sénégal yi am na ñoo xam ne dañ leen gumlo loo xam ne nekkut, parce que tey bu ngeen toogee fii police Linguère jàpp na Samb nangam nangam, kon xam ngeen ne seen télé yi ku koy déglu sax muy déglu erreur. Waaw, ndaw si nag dégg naa leen wax bu baax, waaye wallahi ginoo ma doon Sonko. Gis nga lii sama gémmiñ bi nim tojee, dama door nit mbokk ko lii bi dal gémmiñ bi dal si bopp ndax Sonko. Leneen leneen jooy naa sama rongo musu génn, waaye Sonko keroog biñ koy jàpp bi ñu toj weer otam sama rongo dafa génn. Billahi sama xol mu ngi jeex tàkk. Waaw, ndem mënu ma si dara boobu maa ngi kaso. Kon na nga xam ne tim ñi ne si kaso yi Sonko sa ñu ëpp yow lañ bëgg, ñu si ëpp yow lañ bëgg. Waaw, gis ngeen aduna nii rek, téléphone bi ma doon wuy léegi nii rek, vidéo bi passé lu rafet la ma doon waxal. Man xaw ma nan ngay bëggee nga ne nga ki jékki-jékki bañaa nit ki, danga koy bëgg muy neex, nga bëgg mu naqari, nga bëgg ko daal, fekkee ne kes nga ba bëgg laa, man loolu laa xam si mbëggeel. Waaye Sénégal nag ndeysaan duñ bëgg, ñoom dañuy miin tuuti rek ñu jékki-jékki waaw effacé. Ñaata nit lañ miinoon fii tey ñu effacé leen ñaata? Man barki démb laa ñëw, barki démb laa judd. Waaw, na ngeen xam ne gis ngeen waa Pastef, man amul ñenn ñu ma noonu ñoom amul. Waaw, seetaan ngeen sumay vidéo à CSAPR bi Macky Sall nekkee fi, biñ ma wooyee foofu, buñ ma bëggee laaj si affaire politique dama bañ, parce que lii laa doon bañ. Waaw, waaye nag na ngeen xam ne daal gis nga li ngeen bëgg Sonko yëpp, wallaay jëmb ji maa leen ko gën a bëgg. Man mi mu taxaw na ngeen xam ne daal man Samba yor lu ma kenn lu bon, yéenu ma kenn safaan. Waaw, waaye man dama gis nit ñi dañ ma yéene safaan trop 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 trop, de benn erreur rek laa defagu, benn rek am gis naa ko génn mu ne waaw nangama nangam. Man lu métti métti bu dee benn fan sax Bégal naa ko Sénégal benn fan sax, bu dee benn fan sax. Kii ndaw si mu ne ku tekkiwu dara, amul lu mës a def Sénégal. Ah, koo xam ne mës ngaa fekk mu mer, nga bégal ko ba mu bég, loolu rek def la. Def du question yëkkit xaalis jox nit wala du question ubbi entreprise. Waaw, fekk xol bu tàng nga seral ko rek, loolu def la. Loolu rek gàcc nga la am foofu. Kon yow madame, bul wax loolu. Waaw, ñoo nit lu mu métti métti kanaa perte nañ suñu wii wala perte nañ suñuy temps rek, waaye du tere nag mus nañ ko, mus nañ jot suñ temps, mus na. Asalaamaaleykum, di leen wax rek, ku xamul rek moo xamul, waaye ma ñun am na loo xam ne xam nañ ko ba pare. Waaw, moo tax lu bari man Samba wallahi amuma sax complexe. Waaw, Samba yaa lekk nit sax, Samba yaa rend kii sax, loolu lépp garaaw. Waaw, kenn rek daal li may wax daal di wax Pastef mooy coordinateur Pastef Khalifa Niang mooy nekk Afé Jolof ak tous les patriotes rek, maa leen di jéglu bu baax, di leen wax ni daal am na ñoo xam ne Pastef lañ nekk, defal lañ ma loo xam ne APR def lu ma ko. Duma leen kas nag, dem nañ, duma leen kas parce que am na fu ma jaara ñoom. Bu ngeen duggee suma compte bu njëkk bi, da ngeen gis fi ma jaara waa APR. Waaye terul nag du tere man may suul liñ ma doon defal, waaye kaso. Bu loolu weesoo, maa ngi jégalu Sëñ Assane Mbacke bu baax, di jégalu Sëñ Jogo Mbay, monsieur le maire bu Sadio, parce que bi li tax may wax nag leeral lool, wax rek mooy indi wax. Pourtant li ma nekk kaso yépp, benn APR musul taxaw yóbbantem foofu xaalis si kaso bi. Waaye lu mu bon bon, waa Pastef mooy Sëñ Assane Mbacke dugalal na ma foofu xaalis, ma lekk ko res si jàmm. Serigne Jogo Mbaye, monsieur le maire bu Sadio, dugalal na ma foofu xaalis, ma lekk ko mu res si jàmm. Kon tey man amul lenn lu may farloo, amul lenn tim fu may féete, parce que man li ma leen wax rek, dama tëddee jaakanaay. Waaye di leen wax ne yéen ñi xam ne da ngeen yor seen làmmiñ ñu ñëw di wax, na ngeen xam ne man Samba dafa am lu ma rus rek, dafa am lu may xoolaat sama gannaaw rek. Waaye wallahi dakku ngeen ma ko, li ngeen wax yépp dakku ngeen ma ko. Yow mi sama jigéen nag toog si plateau bi wax. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillah. Yàgg na Sénégal ñu joxe ay formation yi boo xam ne wérut, yàgg na si. Waaw, télé yi ngeen toog di wax Samba jàpp nañ ko, police bu Linguère jël si nañ ko, nangam na. Yow mi toog si plateau bi nag nee nga kay na saaku meew laa sàccoon, danga am loolu umpale, wallahi danga am loolu umpale, parce que xam naa ne ku sama jigéen man de duma la wax lu ñaaw, waaye dinaa la wax loo xam ne xëy na nit ñi danañ xam ne li may wax nii dëgg bu wér la. Waaw, lépp lu ma def rek, lépp lu ma def rek am na lu tax ma def ko. Kenn nag ma wax mu génn nit ñi comprendre wala ñu bañ a comprendre. Waaw, waaye lépp lu ma def rek wallahi maa si sama xel. Gis naa ñu bari ñu wax nag jàppee na. Maaleykum leñol ngol fof, mi on salmini gol fof inde ma yettode. Mi Amadou Dar Musti, min hay sa layanayi kam mi andi ko woni e ɓernde ma. Ɗum Allah kisi kam, Allah andini kam ɗum hakkundama ma. Ko ɓuran on waɗi e ganduɗa hoore ma miɓɓe wawi sah innude sah, kono gara wawi mi andata ko woni ko e ɓernde mon he. Yo Allah jaggiran on ɗum, ittana on ɗum. Woni onon on genni Samba toujours safaan, toujours, toujours. Kono kadi ɗum tagi Samba ne on foti ƴewtide hoorem toujours, omo waɗa tan on foti waw ƴewtide. Amadou Dar Musti mboni ɗo ko gañam, goɗɗa goɗɗa mboni ɗo ko gañam. Siko mi ƴeewi ɗum tan ni wawi taw mi natta erreur sah, saabu oɗon añɓe tan on jeeri tan mi tinnade ko moƴƴi. Ko on gandi koye mon noon jarani on haalana hoore mon, surtout noon an Amadou Dar Musti ko ɓuranma ko ɗum wona ɗum ɓurani Allah, wona ɗum ɓurani yayam, wona ɗum ɓurani yiɓɓam ɓe. Eyi, kono yo Allah. Auzu billahi mina sheytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Bu ngeen gisee suma njàngal yi nag du dara, du dara, dama kontaan si yenn Sénégal yi rek, ñàkk a kontaan tim si yenn Sénégal yi rek. Waaye nag nit comme li ñu leen doon wax rek, gis nga nit boo dundee te yaa ngi dund si kaw suuf, dund bi jeexagut, xam ko fan ngay mucc. Loolu boo ko du nit kalaa rek Doo dara. Gis naa journaliste bi am ku mu invité si plateau bi, mu ne damaa ñàkk ay xar tabaski, xam naa loolu moo tax bëgg dem nii. Suba incha Allah bu neex Yàlla ma walla boo ñëwee yaa say waa kër yëpp mu may leen xar ngeen tabaski ko. Saa nga jënd, xam naa ne yow li la nar a métti mooy li nga nar a jëndee xar 200 000 si tabaski bi. Ñi doon wax ni jàpp nañ ma, jàpp nañ ma di taf sama vidéo di lii, man maa ngi si jàmm ak sama salaam. Juuman naa, taxaw naa, jéglu naa, jeex na, jeex na, fàtte naa loolu sax. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah bismillah. Waaw, mbokki Sénégal yi, maa leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak sant, di leen wax ne man yëg naa li ngeen di wax yëpp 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 yëpp, waaye nag ku si jotee Yàlla suñ borom yi, loolu seen diggante, parce que ku ne xam na ne fen moom li suñ borom wax. Ngeen topp ma Samba jàpp nañ ko, Samba kay mu ngi Linguère, police Linguère jàpp na ko, maa ngi ni kenn jàpp maa ngi si jàmm ak salaam. Man lu mu mën mooy lu ma mën mooy tooñ naa, taxaw naa, jéglu. Defe naa du man rek maa mosu tooñ fii Sénégal, waaye man naa Yàlla dem ma binde moom dañ ma sëngam rek, sëngam rek, loolu moom Yàlla moo ma ko bindee, waaye terut tamit dama koy sant.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yow mi jigéen boobu toog plateau bi fale si journaliste boobu ngay wax ne dama umpale, dama amul kar tabaski, suma yaram ay nangam nangam wala saaku meew yu demee noonu. Dangay wax loola neex rek. Gis nga, xam naa ne yow loola naqari mooy li nga nar a def, li nga nar a am 200 000 yi nga amul, nga bëgg tim ñu jox la ko. Moo tax xam naa ne nga jaar foofu. Fay xam naa ne ba ñëwee mun naa la may xar. Gisoo benn, ñaar, ñett, ñeent, am na yeneen yoo xam ne sax jarul ma koy génnee. Waaw, xam naa ne daal ba ñëwee man Samba, bu neexee Yàlla suñ borom, dinaa la may xar. Yow mi suma jigéen, déglu naa say xadd nag, waaye seen télé tim jarul seetaan, parce que lu tax jarul seetaan, information yi ngeen joxe dara baax. Kuñ jàpp na xanaa du ne si biir xar wala da ngeen bëgg wax ne dama nekk ak xar yi. Maa leen ñaanal yéen Sénégal yëpp, yàlla na leen Yàlla suñu borom defal jàmm. Bii nag suma vidéo la, sumay lii acc.